Maa ngi lay ziare.
Ngoné, démb ñëwoon naa fi ay jamono jël la, dama la jëlaat tey. Gis nga démb Diomaye def na benn sortie, wax na lu bëree bëri ci réew mi, digganteem ak waa Pastef, coow yi nga xam ne am na ci, muy mel day jàpp sax dañ koo manqué respect wala déet. Tey jii ni mu waxee démb, nan nga ko gisee?
Lu mu wax moo am nag. Gis nga, Diomaye dafa sonn parce que Ousmane Sonko munul ne man Diomaye laa jiital ba pare bëgg ko faqatal, loolu munul nekk. Man ànduma ak Diomaye de, waaye Diomaye moo yéene fépp parce que Ousmane Sonko neexu ba neexu, bëggul Sénégal, boppam la bëgg. Parce que ñun sénégalais xaaruñu woon tamit lii si moom, parce que Ousmane Sonko moo ngi nii, borom cag-cag yi chaque jour ñu jàpp leen, jaay bi doxul, dara moo doxul Sénégal, dund bi de yokkaat nañ ko. Kon boog ñoom ba dip ñoo ngi am 3 ans fi ñu jëm nii, comme lan lañ def si Sénégal? Na bàyyi Diomaye, comme moom bëggul Sénégal, na bàyyi Diomaye mi bëgg Sénégal, liggéey Sénégal, nit ñi xam ne Diomaye moo fi nekk.
Mais ñi taxaw naan tey Diomaye daf bëgg a war Sonko, tout ça aussi, ak li ñu diggee woon ba ñuy door, tey jii nga gis koo xam daf mel daf bëgg deuxième mandat na.
Sonko moo njëkk a war parce que moo dem stade, lu nekk mu yëkk fa Diomaye. Kon boog Diomaye dafa sonn, moo tax mu génn commencé nag di wane boppam. Nit ki nag doone moom la ba pare nga bëgg a gor tànkam, mënul nekk, déedéet. Kon boog Waaw, war naa bëgg deuxième mandat.
War naa bëgg deuxième mandat.
Ah, li tax di bëgg deuxième mandat, comme Sonko moom dafa foog ne moom moom réew mi, mooy buum, mooy buum bi. Réew mi kenn moomu ko, réew mi pour ñëpp la. Yow mii di ma intéressé sax, Yàlla mun na def ba ëllëg nga nekk président Sénégal. Kon boog réew mi Sonko moomu ko, ay waa Pastef moomuñu réew mi. Waa Pastef yaakaar nañ ñoom ñoo moom réew mi te moomuñu réew mi.
Day meeting le 8 Diomaye ngir comme li Sonko defoon, jàpp nga dina ami nit?
Ah, Yàlla mun na def mu am nit, ndax fi Yàlla moo yor ñëpp. Nit ki mun nga ko jiital ba pare, Yàlla suñu borom ñëw jàppale ko. Waaw, suñu borom ñëw jàppale ko. Diomaye daal, lu ma koy conseillé, na jaar fi Macky Sall jaar rek. Bu fa jaaree moom, bu soobee Yàlla dina defar Sénégal. Ndax parce que Sénégal boo ko bëggee yor, kon classe Sonko yi bu leen déglu, boo leen déglu doo am social. Ñun ñoo ngi nii dañoo am malade, man damaa am malade. Macky Sall ba ma fiy njëkk am malade, sama doom feebar, Macky Sall moo ma ko fayal, moo ma ko fay bu ma fu mu toll nii. Sama taaw bu góor dafa feebar depuis ñaata at, lu ma def ëpp na 15 millions, jaay naa sama ñaari terrain. Macky Sall tey jii bu fi nekkoon, loolu yëpp duma ko fi def. Kon boog Macky Sall, ñun ñoo ngi koy ñaanal moom mu fi jóge, yal na ko Yàlla defal jàmm. Te lii muy bëm mbëbal fee, yal na ko suñu borom teg loxo. Loolu lañ koy ñaanal Yàlla. Waaye Sonko daal, Diomaye bu ko attaqué rek, di ko tegee côté rek, Sénégal dina neex.
Bassirou Diomaye Faye bi ma xamoon ci pegg Pastef, gisatuma ko, parce que jiite réew dafa am nu muy doxee. Et puis itam dafa am solo bu baax a baax pour sa waxu tey mu dëpp ak sa waxu démb, parce que Bassirou Diomaye Faye bi muy campagne, lim ñu waxoon ci diggante moom ak Sonko, ñun gisuñ ci dara. Non, non, gisuñ ci dara, parce que moom war noonu waratoon a nangu sax taxawaay Diomaye président. Loolu waru foon a am sax, parce que jaayuñu woon loolu, ndax daf ñu ne dañu jaayoon ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Léegi bu demee ba ñoom Aminata Touré ñëw ak Abdourahmane Diouf ñëw, mu xalab fele Sonko, ñun Sonko la ñu àndat 100%. Ñun moom Sonko rek seul. Waaw, ñun Sonko seul.
Alors kaddu yaa ngi jóg, ñii ne Diomaye day baatu wor ñu ko koy jëndaleel, ñii ni dafa bëgg deuxième mandat. Tey ji est-ce que jàpp nga ne wor am na ci digganteem ak Sonko?
Waaw, war na, parce que moo waxoon ne koo xamante ne 12 at yaa ngi ko bëgg a fal, moom mu fal la si 10 jours. Na ko sama photo bii waxama mu xoroñ ko, na ko xool jàkk, man dinaa def tout pour fal ko. Tey mu dem ba mu yàgg mu defaat beneen discours na dama doon jàngale si loolu. Mais loolu noo ko mën a tuddee? Loolu wor la, war pire sax. Ma ne loolu waaw, wor la de.
Sentir nga ko bëgg deuxième mandat jëm ci
Sa aw troisième mandat mu bëgg ma ne mën na koo def. Saa dafa ñam nguur daa xam nga dañ ne nguur moom day soppeeku, mais moom dafa soppeeku dëgg sax, soppeeku sax, soppeeku ndànk. Waaw, daa soppeeku. Kii ku ko xool xam ne njaga ñaaw ku njaga ñaaw ga ak kii, non, c'est fait deux, bokkuñ sax. Yàlla xam na ko, dafa war de.
Nee na day meeting le 8 pour def bilan deux mandats, 2 ans yi mu def. Yaa ngi xaar dara ci meeting boobu?
Ah, day tàngalaat ceeb bi rek, ceeb bi lay tàngalaat rek. Moom kii bas da koy tàngalaat rek. Deful fi dara, déedéet. Ndax kii waroon a daf la koñ te lim ñu jaayoon si procès bi, bu ko doxaloon, bu loxootee le 8 boobu ñëppay dem, ñëpp. Man duggoon sax mën naa dëgg sama place dem, mais bu jaaroon fii sax du ma jóg.
Pour jeexal, mi ngi dàq waa Pastef benn benn. Démb lii moo ci.
Si la jëm si ñëpp lay dàq. Képp koo xamante ni moom wax nga Sonko, Parce que xam nga wax na ko Moustapha Diop fële Walfadjri, nee na ko ministères yi ñëw seen plateau yi naan Sonko président, loolu moo gën a naqari sax, te loolu daf ko waroon a neex, fierté la. Man loolu ku ma ko defoon moom dafa xamel àllarba Sonko, ndax lépp lu mënta doon gannaaw Yàlla Sonko la. Kon waru ko jënde ay Mimi Touré ay Abdourahmane Diouf yu kenn xamul. Na delluwaat si parti bi, ñun loolu lañ koy sant, na delluwaat si parti bi, jàppale Sonko mu nekk moom it nekk président comme nu nga koy jàppalee. Mais moment bii moom boo waatee de gëwuma ko, dëwuma ñëpp mu am mbooloo de, kanaa ñu luyee.
Am nañu jàpp ni daa teg bët Sonko, dëgg la?
Yaa ba mu mosee nguur gi la ko teg bët. Nguur day soppi nit ñii ba mu ko ñemee di yëpp avion yi di dama ko dikk si la wax ne sama waay ji mënatuma ànd ak moom. War na ko bu yàgg. Sonko moo ne moo mën tax moo xamul nu muy def rek, parce que ñun Sénégalais ñoo ko fal, amul droit démissionner. Man bëgguma mu démissionner, na dem ba bés dàq ko, mais bu démissionner day tas suñu yaakaar ñun, ndax parce que moom moo ñu jaayoon Bassirou Diomaye Faye, jaay ñu procès bi.
Te Sonko ku ko trahir ku nekk da nga ko gis quoi, vraiment tam. Bu demee ba nekk président de la République, ginnaaw Yàlla Sonko moo tax, ndax bu Sonko jàpputoon loolu da am. Kon lu mën a am dans la vie mooy mu respecté Sonko wala ñu respecté ante ñoom ñaar, ñu toog waxtaan, mu bañ a xajal kenn seen diggante, muy ñuy jaar seen diggante bi pour seen problème nar a am, te loolu war na mën a ñàkk. Parce que Diomaye ak Sonko bu ñuy nekkee fële ci prison bi, dana ko nañ génne, bi ñu génnee ma song la nga wa ma wateel la nga am, du dëgg. Kon léegi am na na fexe lam defanteeg Sonko loolu continuer ba ilaa yawmi diini, parce que adduna bi nii ñi fi jaar ñëpp tey ñu ngi nii toog. Abdou Diouf anamu tey mu ngi toog, Ablaye Wade mu ngi toog, Macky Sall mu ngi toog, moom it dina fi jógee keneen ñëw toog. Adduna nag boo si nekkee lu bëri da nga ko war a jàngal sa bopp. Sonko nit ku baax la, nit ku sell la, nit ku am yitte la ci doomu aadama. Ci li muy wax noonu, bu ñu ko defee Sénégal, kenn dootul jëlati visa ne yaa ngi dem en extérieur. Vraiment nit ku baax la, Diomaye itam nit ku baax la, na xoolal ay mbiram yi muy teg, su ko defee Yàlla suñu borom jàppale leen.
Sénégal yi dañ jàpp ni dafa bëgg deuxième mandat, te bu fekkee loolu trahison dafa am, jàpp nga dafa bëgg deuxième mandat?
Waaw, deuxième mandat mën na ko am, mais mën na ko ñàkk a am, parce que Diomaye bu doon moom rek la seen dëkk mënu fa am sax ñetti carte. Kon nag ginnaaw Yàlla Sonko la, bu bëggee deuxième mandat mën na ko am, ndax Yàlla moom mooy dogal. Waaye deuxième mandat moom fii Sénégal fii non, gars yi duñ ko seetaan, mënu ko fi am.
Nee na samedi day meeting pour def bilan, bilan am na fi ci 2 ans yi passé ak dëkk bi mu demee.
Non, dëkk bi neexul, dëkk bi doxul, dëkk bi gars yëpp ñu ngi jooy ah, taximaan yi, jaaykat yi, liggéeykat yi, ñëpp ñu ngi jooy. Vraiment dëkk bi neexul ah, neexul de wax dëgg Yàlla. Macky Sall moom ku ko mën a wax ak loo mënta wax, bi mu fi nekkee dëkk bi doxoon na. Waaw, xaas amoon na, xaas baa ngi doon circulé, mais instant bi ñëpp a taxaw, ñëpp a taxaw ah.
Kon meeting bi am fi place wala?
Ah.
Meeting bu Diomaye bi ñu def am na place?
Métit bi.
Meeting bi muy def am na fi place, day def meeting le samedi.
Non, jarul, amul fi place. Li mu am place mooy mu jéem a xool nan la soutenir doomu aadama yi ci préparation de la Tabaski. Comme ça jaamu Yàlla yi war a am xarit Tabaski ak yooyu, mu jéem a def meeting yooyu noonu quoi. Meeting yi muy def ne amul njëriñ, amul njëriñ.
Lu mu wax nag, wax na loo xamante ni pour dëkk bi, lu war a jëmale dëkk bi. Waaye nag lu bëri des na. Ñoom état bi instant bi ni waruñu meeting, dañoo war a xool lu métti askan wi, ñu war leen mën a jàppale. Meeting talatuñ ko de, ñun am na ñu tal. Dëkk baa ngi yaa ngi dox def reportage, da nga gis nañu dañuy toog rek pour nga gis koo xamante ni client yaa ngi koy taxaw day jafe. Kon ñoom dañoo war a gëstu askan bi, ñu jàppale leen. Waruñu meeting de, dañoo war a xool ku leen jiitu lu fi def, ñu jox xool tànkam, ñu defaraat, gën a mën a defaraat réew mi. Réew mi bëri na loo xamante ni mu ngi si réew mi doxul. Waaw, ñun nag man instant Pape Ngagne Diagne ñu bu ñu woonee nañ ko fexe buñ ko tëj, buñ ko téye, nañ ko génnee. Man dama bëgg xam man ku laal TFM rek day mel nag maa laal. Waaw, dama bëgg Pape Ngagne Diagne. Man du ma déglu benn rajo ku dul RFM. Xam nga man moo tax su ma gisee kuñ jàpp wala TFM ma day mel nag ma jàpp ah, nañ fexe ñu dindi ko waaw.
Alors tey da nga jàpp kon ñoom seen diggante Sonko ak Diomaye xëccoo daf ci am nguur ak.
Ñooma neen seen biir, ñooma neen ñoo nekk seen biir, ñoom ñoo war a mën a jàppalante, mën a waxtaan seen biir, lu leen askan bi séntu ñu mën ko war a mën a liggéey. Si réew mi ñu fi dee dafa bëri, ñoom ñoo war a mën a jàppale réew mi mun a dox waaw.
Diomaye nee na da def meeting le 8 pour jeexal 2 at yi mu def ci réew mi. 2 at yow nan nga ko jàngat?
Zéro doxul de, defuñu dara. Lu manqué bëri na. Yow yaa ngi def reportage, yaa ngay gis dara doxul si réew mi.
Par rapport ak 12 ans Macky Sall lu tane?
Ah, Macky Sall 200 Macky Sall sax moo tane seen kii, seen lu ñu fi tegagum. Macky Sall moo gën ñu fi nekk gum yëpp waaw.
Kon réew mi dafa taxaw nga bëgg a wax.
Tem taxul, doxul, dara doxul, dara doxul. Déedéet, doxul, déedéet, dara xaaruma dara. Waaw, ñu liggéey, bàyyi mitin.